Jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teewlu bi ñuy teewlu. Ni ñu koy defee saa su nekk rek, di seq ak borom xam-xam yi jataay. Moo waral tey jii ma ñëw toog ak jëmm joo xam ne muy Serigne Mor Absa Lo. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Sëñ Mor, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi ñuy teewlu ñëpp, ñu nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ak mbooleem fu doomu aadama mën a nekk ci àddina bi rek di ñu teewlu, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Xam naa dina baax nag bala ñoo dugg ci waxtaan bi, kan mooy Serigne Mor Absa Lo, pour ñi seetaan gën a xam jëm ji toog.
Serigne Mor Absa Lo mi ngi dëkk Ndaam, di sëtu Ale ak Gaydel. Ndaam mi ngi nekk ci région Louga, département Kébémer. Di sëtub Cheikh Mor Absa Lo, ñu tudde ko Cheikh Mor Absa Lo. Cheikh Mor Absa Lo mi ngi bokk ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, mi ngi ànd ak sëñ bi Mbacke Kajoor, bokk ci sancub Daaru Salaam, ànd ak sëñ bi sancub Touba. Bi sëñ bi jógee dem ci géej gi, mu delluwaatoon Ndaam. Ndaam googee nag foofa laa dëkk, fa laa jànge, fa laa defee lépp.
Macha Allah. Fi may dooree sama waxtaan ak yow rek, xam naa sax ku la xam xam la ci wàllum nga yëngu ci wàllum lasaar ak yu mel noonu, waaye tey fi may dooree loo xam ne si mbirum actualité la, sonal nit ñi trop, muy feebar yi nga xam ne si moo xew ci jamono ji, surtout weeru koor bi. Ñi nga xam ne dañoo amee lu mel ne ulcère ak ñi nga xam ne si dañoo amee lu mel ne ay hémorroïdes ak xeet yooyu, daf leen di sonal ci weeru koor bi ba pour ñu woor sax problème la, ndax coono yu ñu jànkonteel. Te yow ku la xam-xam ne ci feebar yooyu da nga ciy def ay traitement yu am solo, ndax mën nga ñoo dikkal ci feebar yooyu?
Waaleykum salaam. Waaw, su fekkee ne ci wàllu tawat yi la, lu demee ne ko hémorroïde, ndoxum siti ak ulcère ak yeneen xeeti tawat yi nga xam ne day dal doomu aadama, te lekk yi nit ñi di lekk bokk ci li koy sabab ginnaaw bu suñu borom jàllee, ndax sabab bi mooy li ci jiitu. Tawat yooyu am nañ ci ay tegtal, am nañ ci ay garab, am na ci loo xamante ni defar nañ ko ba noppi. Képp koo xamante ni Yàlla dafa dogal nga am tawat jooju, incha Allah buñ ci jëflantee suñu borom dana ci def tawféex. Su fekkee koo xam ne fa mu nekk dafa sori tamit, mën nañ koo tegtal garab ga koy faj, ndax faj lu yomb la, ndax nit ku nekk dëkk ba mu nekk am na garab yu fa nekk, garab yooyu mën na koo faj. Dëkk boo mën a nekk rek, soo jokkoo ak ñun mën nañ laa tegtal garab ga lay faj foofa, nga xam ne mën nga koo jël foofu, du jar sax ngay déplacé di ñu seet si. Su fekkee ku nekk fii la tamit, ba tey am na garab yoo xam ne ñoo ko defaral suñu bopp, ñoo ko wutal suñu bopp, buñ la ci joxee suñu borom mën na cee def saafara, incha Allah li ngay saafara wu.
Ndax mën nga maa dikkal ci yan façon xeeti feebar ngay faj?
Lu demee nekk hémorroïde, nga xam ne moo gën a sonal ñu bari, dañ koy faj ci kàttanu suñu borom. Lu demee nekk ndoxu siti day dal doomu aadama yi, dañ koy faj. Lu demee nag tële dañ koy faj ci kàttanu suñu borom. Lu demee nag jabet, même su fekkee ne koo xam dafa am cancer la, bu ñëwee mën nañ koo jox tegtal bi nga xam ne moo koy faj, mu dem defaral ko boppam, suñu borom mën na koo may ak wér.
Ki amee cancer.
Ki amee cancer bu ñëwee mën nañ koo may tegtal bi, defal ko ko ak jaamu Yàlla, ndax àddina kat lu fi nit man di am, lu man di doon, ëllëg yowmal xiyaama dañuy séddaale. Am na ci garab yoo xamante ni nit ki su fekkee moom la tawat, bu ñëwee mën nañ koo may garab gi gratuitement, wax ko tegtal bi mu dem defal ko boppam, suñu borom mën na ko ci defal saafara. Mooy ki amee cancer, bu ñëwee moom dañ koy may garab gi rek.
Mais ki nga xam ne si dafa amee ulcère, ulcère doon feebar boo xam ne feebaru biir la. Am na ñoo xam ne si bu leen dalee sax des fois dañuy dem ba yàqal leen seen koor, ndax buñ xiifee duñ mën a xiif, maanaam da feebar la boo xam day ragal xiif. Ndax kooku boo ci jëflante ak moom mën nga koo jox garab yi ba nga xam ne si dana mën a woor? Benn problème.
Incha Allah bu ci suñu borom àndee, comme garab yi nga xamante ni moom la ñuy defar nii, garab yi nii daanaka bari na ci xeeti jàngoro yu ci baree baree bari daf koy faj, ndax garab gi nii liñ ko defaree nii, li ci nekk ci ay garab mat na 50 ci ay garab yoo xam ne moom lañ dajale nii ci benn kii bi. Wal ko ñoo koy wutal suñu bopp. Suñ paree tamit ñoo koy jaayal suñu bopp, amul kenn kuñ koy jox koo xamante ni maanaam jamono ji dafa xaw doy waar, mën nga koo jox nit mu jël yeneen i garab yi boppam def ca, waaye garab yi ñoo ko defaral suñu bopp, ñoo ko liggéey ci suñu loxo. Mboolem koo xamante ne xeeti feebar yooyu dal na la, même ki nga xamante ni ndoxu man yom dafa xaw a am jafe-jafe, wala ki nga xamante ni buy sëy du yëg bànneex, wala jigéen ji nga xamante ni buy sëy day metti wala du yëg bànneex, incha Allah bu ko jëfandikoo suñu borom mën na cee def ak saafara.
Bu fekkee lu jëm ci ndoxu siti, ndoxu siti bokk loo xam ne si sonal na nit ñi, xam naa wàllum ngóora bi sax moom dinaa ci ñëw, ndax loolu moom mooy doon feebar bi nga xam ne si fi ne moo lëmbee jamono. Ndoxu siti ndax da nga koy faj?
Ndoxu siti dañ koy faj. Su fekkee koo xamante ni yow fi nga nekk ci àll bi la, dañ lay daal di tegtal garab gi nga xam ne moo koy faj rek, jërul sax ngay ñëw ci man.
Da ngay dem wut xasum dànq ak xasum rëb-rëb.
Xasum dànq, xasum rëb-rëb.
Nga di ko xooj di ko naan, suñu borom su fekkee ndoxum siti rek nga yor, suñu borom dina ko saafara incha allah. Waaw.
Ah, loolu de moom maa ngi koy doog a dégg tey. Xam nga sëriñ si moom daanaka dañ naan mën naa ko faj rek, mais secret bi dañ koy nëbb. Mais koo xam ne si da lay wax secret bi gratuit, demal wuti lii, demal wuti lee, moom loolu tawféex la.
Ki nga xam ne dafa amee ndoxu siti, su wutee ndoxu xasum dànq, xasum rëb-rëb, boole ko di ko naan, suñu borom mën na koo saafara ci kàttanu Yàlla te du yàgg, incha allah.
Léegi ma ñëw ci feebar bi nga xam ne nag moo lëmbe jamono, muy wàllum ngóoba ngóora, ñu koy wax feebar sexuel bi. Ñi nga xam ne si seen néegu sëy dañ cee am tële, dem ci ba am ci kàttan. Bu ñu waxee tële rek si wàllum góor sax la xel yi dem, mais jigéen ñi sax léeg-léeg da ngay gis jigéen joo xam ne si buy sëy du yëg bànneex ak yu mel noonu, kooku am na problème ci néegu sëyam. Mais góor ñi nga xam ne dañoo tële, am problème, mënuñoo dem ba yëg seen bopp, seen soxna mënut a kontaan ci ñoom, ndax ñooñu mën nga koo faj?
Su fekkee ne loolu la, garab yi ñu ciy jox soo koy jëfandikoo commencé gis résultat yi. Su fekkee ne fi nga nekk dafa sori, jërut ngay ñëw ci man, da ngay dem nga wut reenu tëmb.
Reenu tëmb.
Reenu tëmb. Nga boole ko ak reenu keng.
Reenu tëmb, reenu Keng.
keng. Reenu dibuton. Nga xooj ko di ko naan. Sun borom dina la jox li nga soxla ci wàllu kàttanu sëy.
Baamtuwaat ko.
Reenu tëmb. Reenu keng, reenu dibuton. Nga boole ko di ko naan, sun borom li nga soxla ci kàttanu sëy dina la ko jox. Su fekkee ne ko jàng Alxuraan la, nga bind inna barsha rabbika la sadidun 70 yoon nga di ko naan. Sun borom dina la ci defal kàttan li nga bëgg incha allah.
Inna barsa gi boo ko bindee du ànd ak dara.
Du ànd ak dara, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, salaatu ala nabi, bind inna barsha rabbika la sadidun 70 yoon, nga xooj ko saafara di ko naan, sun borom li nga ci soxla dina la ko jox incha allah.
Kon mu mel ne da nga yënguwaale ci wàllum sunguf ak reen.
Waaw, dañuy yëngu ci wàllu sunguf ak reen. Dañuy yëngu ci wàllu sunguf ak reen, ndaxte daanaka sax moom lañ gën a ëpp lu ñuy yëngu, ndax moo gën a nekk lu gën a gaaw, ndax nit ki mën na koo jëfandikoo léegi daat ci gis léegi lu demee ne wàllu tawadi. Su fekkee wàllu sunguf ak reen la, moo ci gën a gaaw.
Mais ki nga xam ne si ci néegu sëyam dafa dem ba mënatut dara, nga xam ne guddi gi pour mu am benn sax problème la ci moom, nga xam ne dafa dem ba sàkkare bi mënut a jug, kooku ndax mën nga koo faj ba mu wér, ba muy yëgaat boppam ni mu ko doon yëgee?
Incha allah, donte àgg na ci 30 at, su fekkee tële gi àgg na ci 30 at, suñ ko joxee garab balaa am une semaine suñ borom defal ko ci tawfeex.
Même bu tële woon ba am
30 at. Même ki nga xamante ni awraam dafa gàtt, loolu am na ci Alxuraan baat boo xamante ni daf koy dindi.
Ñi nga xam ne si seen awra
dafa gàtt wala mu tuuti, am na ci Alxuraan baat boo xam ne daf koy dindi. Loolu nag incha allah boo ñëwee danañ ci def ak tawfeex, Yàlla mën na cee def tawfeex ba li nga ci bëgg nga am ko ci.
Léegi bu fekkee soxna yi nga xam ne dañuy sëy ba pare mais dañuy am problème ci seen néegu sëy, nga xam ne duñu yëg bànneex, xam nga loolu feebar la, ndax loolu mën nga koo dindi?
Su fekkee ne loolu la, li ma la ciy baax rek, su fekkee ku dëkk ci àll bi nga wala koo xamante ni garab mën nga koo am mu yomb, xasum kàdd ngay wut ci tuuti di ko xooj di ko naan, suñu borom dina la ci defal tawfeex.
Xasum kàdd.
Xasum kàdd.
Loolu moom yomb na.
Yomb na, boo demee ci jaaykati garab yi, su fekkee xam nga garab bu ñu la ko jaayee di nga ko mën a xam.
Da nga koy xooj di ko naan.
Su fekk waaw, da nga koy xooj di ko naan. Su fekkee wala xobi daqaar nga xaw ko dëbb tuuti ba mu xaw a kii, nga xooj ko di ko naan. Su fekkee ne koo xamante ni xàmmee woo garab yi nag, lii gën nga ñëw ñu joxal la ko suñu bopp, ndax jaaykat yi tamit yenn saa yi ñu juum ci garab yi, wala garab gi ñu lay jox fekk doos bi yàgg na ba mu jeex, safatul dara, boo ko naanee mën naa yàgg te doo ci am résultat. Mais su fekkee garab gi ñu lay jox gu baax la moom, boo koy naan incha allah suñu borom di la ci defal tawfeex.
Dina defal résultat.
Incha allah.
Léegi dañoo seetlu ni beneen feebar boo xam ne si sonal nit ñi muy tànk yu metti ak lu mel ni ndigg yu metti, loolu dafa sonal nit ñi. Bu njëkk jigéen ñi daan am doom ñoom la daan dal, boo amee doom ba pare say tànk di mettee xeet yu mel noonu. Mais léegi muy ndaw, mag, góor ak jigéen ñëpp daf leen dal. Da nga gis gone gu ndaw di jàmbat tànk yu metti.
Tànk yu metti, su fekkee ne ba tey comme ni nga ko waxee ne yombul sëriñ buy joxe ay tegtal, dañoo bëgg jàppandal doomu aadama bu nekk fa mu nekk la muy fajoo jege ko. Su fekkee ne tànk yuy metti la, su fekkee ne mën ngaa déplacé ñëw ba ci ñun, ñu defal la garab gi joxal la ko suñu. Su fekkee ne fa nga nekk am na fa ay garab yoo mën a jëfandikoo, da ngay wut reeni caxat.
Reeni caxat.
Ak reenu rot ak reenu ngeer, nga xooj ko di ko naan, sunu borom dina la ci defal ak saafara incha allah. Dem sob na suñu borom.
Mais bëggoon naa xam nag lan mooy sa secret ba tax ngay joxe secret yi nii gratuit, te yeneen sëriñ gars yi secret yi dañ koy denc, duñ ko nangoo wax kenn ci.
Comme ni ma koy waxee, maanaam dañoo judd ci këru xam-xam. Lii biñ koy tàmbalee jàng daanaka suñ 10 at motagut. Ndax sunu maam moo ñu yar, jàngal ñu lu baree baree bari loo xam ne booba demaguñ ci daara ji di ko def. Même sëriñ boo xamante ni da nga am ay nit te Yàlla dogal wàllum faj amoo ci xam-xam bu bari.
Bu ñu jëflantee mën nañ la cee jox lu la doy loo xamante ni faj dootu ko jàng fenn.
Am daal bu ñëwee nga jox ko secret yi daal.
Bu ñëwee ñu jox ko secret yi, incha allah.
Loolu de moom sa bopp xanaa.
Bu ñëwee incha allah ñu jox ko secret yi. Wàllum faj moom yaakaar naa lañ ci xam ñun sax mënuñu koo jëfandikoo. Koo xamante ni xam nga garab, boo ñëwee dañ lay jox rek garab gi ne la demal jëlal ko sa bopp, nga dem topp ko ba am ci tawfeex incha allah.
Même lu jëm ci wàllum sunguf ak reen yooyu yëpp mën nga koo joxe.
Même wàllu sunguf yi ak wàllu reen yi.
Macha allah.
Incha allah.
Am na solo. Yemoo rek ci wàllum faj bi, da ngay yëngu ci wàllum lasraar bi comme ni ma ko waxee woon ci ndorteel gi. Ndax mën nga maa dikkal ci dëgg-dëgg lasraar?
Wàllu lasraar liñ ci jiitu mooy li nga xamante ni ndono la ci ndaam, nga xamante ni képp ku dëkk ndaam xam-xam boobu da nga koy am. Même boo ko jëfandikoo wut da nga koy am. Ñaare néewaana ku sant loo koy gis te amut xam-xam, ndax dañ cee judd. Li ñuy jëfandikoo ci lasraar li ci ëpp tamit dañ ko donn ci sunuy famille, nga xamante ni xam-xam bi ëpp na fi lu ëpp 300 at. Biñ ci jiital mooy lu mel ne dàkkook ndaam, nga xamante ni ku ñuy wax maam Ale Seneba Gueye moom moo ko njëkk a commencé liggéey. Histoire bi am na fu mu tàmbalee ak ni mu ci joteeg yooyu, waaye day gudd jërut leeral. Sëtam yi di ko donante, doomam ji ñuy wax Gaydel gën cee siiw ba jamono ji ñu koy donante, nga xamante ni ku sant loo rek mooy mën a liggéey gàllaaj googu. Kaneen ku santut loo du ko mën a liggéey.
Muy dàkku ndaam.
Mooy dàkku ndaam.
Ndax mën nga maa dikkal ci gàllaaj gi, ndax bari nañu koy dégg xamuñu solos gàllaaj soosu.
Dàkku ndaam nag comme ni ma la ko mën a waxee mooy ñeenti téere yi. Mooy ñeenti téere yi day fay am bu féete ci sa kanam, am bu féete ci sa ginnaaw, am bu féete ci sa ndeyjoor, am bu féete ci sa càmmooñ.
Maanaam benn ci kanam, benn ci ginnaaw, ñaari ci côté yi ci poqtaan yi.
Waaw, ñaari ci poqtaan yi. Waaye ki koy sol tamit day jiital dara, dee su ko sol ci yaramu neen.
Yëkkati ko tuuti ma gaa yi gis ko ba xam.
Lii mooy dàkkuk ndaam. Ñi daan dégg dàkkuk ndaam te xamuñu ko. Dàkkuk ndaam mooy lii.
Nii nga koy solee.
Waaw, waaye li ci kiimaan nag mooy ki koy bind faaw day sant loo te day bokk ci seti kër gi aale.
Ki koy bind loo lay sant.
Waaw, bu Bu santut loo bu la ko bindalee jërul nga koy takk.
sant day bokk ci famille bi. Du baax.
Du baax. Te sax bu ko bindee moom ñaare balaa jant baa soo dana gis la muy gis. Loolu moom am nañ ci ay tegtal yu baree bari ñu ko doon bind te santuñu loo, waaye la leen ca dal moom àggoot sax ngoon. Fekkee ne def nga ko ci sa kër, maanaam am nga ko takk ko 40 fan, mën nga koo tekki bàyyi ko ci sa kër. Sa waa kër ci boppam lii xew léegi nga xam ne nit day génn dem fee ñu agressé ko nangu lam yoroon.
Ak ray yi sax.
Ak ray. Loolu suñu borom mën na la cee musal. Musal la ci sa njaboot, du yem ci yow, sa njaboot da leen ciy musal. Borom kër gi ko am doy na sëkk ci kaaraangeem mu bàyyi ko ci këram. Même du yem ci kër gi, xale yi kër gi bu ñu génnoon dem ci àll bi tamit ku leen jéem a agressé du ko man. Même bu taxawoon ci mbedd di leen xaar duñ fa fekkante. Moom dàkk gi.
Kon daal kaaraange gënu koo féete kaw.
Xamaguma ko gën a féete kaw de.
Moom dàkku ndaam.
Moom dàkkuk ndaam.
Bu ñu xoolee suñu mbokki mbëri làmb yi dañ ko bëgg lool, dañ koy faral di tudd ci làmb.
Mbëri làmb yi xaj na ñi leen koy jox ñoo ciy jum, waaye dàkku ndaam mu ne su ko sol te solo yére bu ko jiital. Loolu xam naa njuumte lay doon ci ñi leen koy jox.
Kon gàllaaj yi ni gis ni ci làmb ji ñu koy tuddee dàkku ndaam du dàkku ndaam.
Du dàkku ndaam. Dàkku ndaam ki koy sol daa war a sol yére jiital ko, mu tege ci kaw yére bi.
Mais doo summi ko ba pare sol ko.
Déedéet, mënut a nekk. Mënut a nekk.
Boo ko defee day toj wala?
Mënut a nekk. Dàkk gi daa am yeneen secret yu nekk ci biir yu koy aar. Nekkul ne rek dàkk gi moo nekk nii.
Kon pirate bi bari na ci jamono ji de, yemut ci musique bi ak yooyu de.
Yemut ci loolu, bari na trop.
Gàllaaj gi sax dañ koy pirate.
Dañ koy pirate. Bari na ku lay jox dàkku ndaam na la dàkku ndaam la la jox, waaye du dàkku ndaam. Ndax dàkku ndaam mënoo koo takk 40 fan te amoo soppeeku ci sa yaram wala ci sa kaaraange sa njaboot. Même xale yuy tiit guddi nga xamante ni dañuy tëdd di gént.
Waaw, surtout.
Wala ay xale yu jigéen di tëdd di gént di sëy, wala xale yu góor te nekk ci kër gi. Su fekkee dàkk gi mi ngi ci kër gi, loolu Yàlla mën na leen ci musal, dootuñu ko gis.
Beneen point mooy fi mu toll nii jamono ji li naan ko bëriwutul ñu bëri dal sa kaw. Liggéeyante bi ci wàllu mystique, xeexante bi, nit ñi yematul rek ñaan ci xol, mais dañ ciy boole jëf. Nit nga dem ci sëriñ yàqal ko, liggéey ko mu jógee ci barab bi mu doon liggéey, ay gàllankoor am na ñoo xam ñu ngi leen liggéey ñu tëdd feebar, am na ñoo xam faatu nañ sax ci loolu lañ ko jaarale. Ndax dàkku ndaam gi mën na ci loolu dara?
Dàkku ndaam gi soo ko fekkee ne yor nga ko ba noppi, nit mënatulaa liggéey te liggéey bu mu fekkoon ci yow day dañ. Mbind bi tamit nekkul lu yomb parce que 25 fan mooy li ci gën a gàtt. Weer bi mënoo cee bind ñaari dàkk. Ki koy liggéey lu client yi bari bari bari, weer yi mënoo cee bind ñaari dàkk. Su fekkee kenn nit moo koy liggéey. Xanaa nga am ñu la ciy jàppale, sa mbokk yu sant loo, waaye su fekkee yow rek yaa koy liggéey. Su fekkee liggéey bi jaar na yoon, mënoo cee liggéey ci weer yi ñaari dàkk, mënut a nekk. Ndax gii nii ci 25 fan ci lañ ko liggéey.
Moom téere yi ndax mën na ndaw wala nii rek lay toll?
Mën na ndaw, mais nii moo ci gën a kii, wala su fekkee ki ko bind loxoom dafa sew, mën na gën a ndaw. Su fekkee loxo bi dafa dijj tamit, mbind mi, téere bi mën na gën a rëy lii. Téere bi mën na gën a rëy lii.
Damaa gis nga yor fi loo xam ne damaa jaaxal, mënumaa toog yow ba jug te laajuma la ko, muy ay xeer, xeeru carrière yi xaw mu ànd ak alaasik. Lii lan la?
Xeer yii nii ci carrière lañ ko jëlee.
Waaw.
Xam-xam boo xam ne suñu borom moo nu ko xamal la, day faj kuy sawlal. Donte am na 40 at di ko def, xeer bii lay jël def ko ci safara, tàngal ko ba mu tàng. Mu def ko ci kaasu ndox, naan ndox mi, su paree takk xeer bi, tàggoog sawlal.
Léegi da ngay gis ñu doon mag yi jëmm di sawlal. Am na soxna yu dem ba sëyi sax.
Même Ay góor da leen di dal.
Góor jabar di sawlal.
Da leen di dikkee Da leen di dikkee ay gént wala mu dikkee leen, day mel ne duñ ko yëg buñ koy def. Te su fekkee ne suñ borom def na nga jot ci ak sawlal bi lu mu yàgg-yàgg ci yow, suñ borom mën na koo saafara incha allah.
Kon daal képp kuy sawlal, même lu mu yàgg ci moom, boo ko joxee xeer bi.
Donte am na 40 at, bu ko defee Yàlla mën na koo saafara incha allah.
Macha allah. Beneen bi mooy sunu mbokk yi nekk bitim réew, ñi nga xam ne si dañuy bëgg lu jëflanteeg tubaab yi, am na ñoo xam ne si liggéey leen amut mooy seen problème, ñenn ñi këyit mooy seen problème. Ñooñu ndax yaa ngi jëflanteeg ñoom ci yooyu?
Dafa am loo doon laaj léegi ci wàllu liggéey, ma am lu ma la ci bëgg a dolli leeral.
Waaw.
Jëlee naa ci loo xamante ni ci Serigne Touba la jóge. Sama baay moo ma ko jox. Suñ la ko defalee ba nga jor ko, bépp liggéey bu mu fekkoon ci yow day dañ, te nit mënatulaa liggéey diirub 40 at. Ci Serigne Touba la jóge.
Waaw, loolu de mbir
Ndax sëñ Mor Absa suñu borom da koo defaloon tawfeex, mu doon jëflante ak sëñ bi ci mbir yu yéeme yéeme, sëñ bi di ko woo fu bari, di ko liggéeyloo ay liggéey yu baatin. Secret yooyu nag am na ci njaboot gi ñu ko Yàlla jagleel, nga xamante ni bari na ci loo xamante ni ci Serigne Touba la jóge, jaar ci moom ak si ci ñun.
Macha allah.
Ah, loolu moo amut luñ ciy sikki sàkk. Musuñu koo defal nit mu ñëw ne ñu la nga ma defaloon awma ci tawfeex.
Macha allah. Li ma la laaj léegi muy ñi nga xam ne si dañoo
Ci wàllu ñi nga xam ne dañuy lijjanti ay kayit, loolu ba tey
jëflanteeg tubaab yi, bëgg ay liggéey ak yooyu.
Su fekkee kii wut kayit la, jërut ngay woo Cheikh Mor Absa.
Kan lay woo?
Defal ko sa bopp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman, ngay def 70 fois, tifli ko ci kayit bi, dem déposé ko. Boo ko déposé, ñu jox la ko. Même kii ñaan visa ak lu kayit booy mën di lijjanti, da nga koy déposé ministère wala ngay déposé ay diplôme ci Macky Sall, defal loolu ma la wax.
Kon jarut muy woo suñ moo Kayit yeeg nangam ak yooyu.
Jarut nga koy woo. Jaru ko.
Moom na def loolu rek.
Defal loolu rek.
Lii de mosuma gis sëriñ bu ko.
Su fekkee da nga am rendez-vous, boo demee ba jàkkaarloo ak ki lay jox rendez-vous bi, moo xam kayit yi ngay lijjanti wala ministère jox la rendez-vous wala Macky Sall jox la rendez-vous wala Donald Trump wala ku mën a doon, defal bismillahi rahmaani rahim 50 fois. Fekk yaa ngi toog jàkkaarloo ak moom, li ngay lijjanti dina sotti.
Même loolu ñu nekk biir Sénégal sax.
Waaw.
Di lijjanti ay di déposé bëggum xëy ak xeet yooyu. Dem ci entreprise ñu jël la.
Bëggum xëy, defal loolu. Jarut ngay ñëw ci man.
Booy dem di déposé mën ngaa def loolu.
Jarut ngay ñëw, mën ngaa def loolu. Ay nit woo nañ ma fii nekk ci Europe wala ñu nekk ci beneen continent, moo xam Canada la wala Amérique wala fu mu mën a nekk wala Brésil. Mën na la demal jàkkaarloo ak kii nga xam ne moom moo lay jox liggéey bi, te fekk na loolu dong laa la defal kat. Damaa xam ne su ma la ko waxoon doo ko gëm. Nit ñi rek dañoo gëmut li secret bu gàtt.
Waaw.
Gëmuñu secret bu gàtt. Ñaareel dañuy sangu fii, waaw, yooyu lañ gën a gëm, wala lim bu baree bare fa naa ne wér ba bët set.
Jox leen ñu takk fii, sangu fii,
Waaye bismillahi rahmaani rahim boobu, même ku nekk prison France wala Italie wala yu mën a doon, am na ci ñoo xamante ni jërul may tudd seen tur, am na ci xam-xam.
Waaw.
Su fekkee dañ laa jàpp, defal bismillahi rahmaani rahim 666.
Bismillahi rahmaani rahim 666.
Nga def ko 3 fan, Yàlla dina la génne.
Même ki nekk ci prison bi. Bu mën na ko defal boppam.
Même ki nekk ci Mën na ko defal boppam, jarut nga may woo, mën nga ko defal sa bopp.
Ah, sëñ bi daal moom xam naa say mbir daal moom yombal nga ko daal, gratuit daal.
Jarut nga may woo, mën nga ko defal sa bopp.
Xam nga gars yi yëpp nii leen waroon di def, di yombal affaire yi.
De am na ci loo xamante ni maanaam nit ki, comme ni ñu koy waxee, nit mën na toll foo xamante ni du la mën a woo wala mën na laa woo du la jot. Te fekk na lam lay doyee lu urgent la, mënut a xaar. Léegi comme que woo nga ma jotoo ma, wala daa nga ma woo jotoo ma, te li nga ma soxlaa fekk waxoon naa ko, demal ci YouTube bi rek nga tàppee xool la ma ci wax, nga jëfandikoo loolu te gëm ko.
Luy mayeb xaalis moom ndax am nga ko?
Luy mayeb xaalis ba tey mën nañ leen koo baaxee.
Waaw.
Da ngay bind Fatiha.
Fatiha.
Aaya boo bind nga bind la xalqu samaawaati wal ardi ba aaya ba jeex 25. Nga bind Fatiha bi noonu ba mu jeex. Soo paree da ngay am la xalqu 175. Nga boole ko ak billet xaalis, moo xam euro la wala dollar, nga sangoo ko. Une semaine Yàlla dina la wërsëgal xaalis. Jërut ba tey ngay ñëw ci man.
Jërut agsi, sëñ Mor.
Jërut agsi, jërut agsi.
Ah, ay sëñ Mor day yéeme na.
Su fekkee aajo bu jëm ci àddina la, amu ci benn aajo bu ma nit di wax boo xamante ni la ma ci def mat na 1000 per. Te ci xasida Sëñ Tuubaa yi la ko Sëñ Tuubaa def, Yàlla wërsëgale ñu ko. Nga xam ne mbootum kun fay koon la fa Sëñ Tuubaa def. Soxla bu jëm ci àddina duñ ci dugg xalwa.
Amul soxla booy toog di dugg xalwa.
Déedéet. Loolu rek Loolu rek la ñuy jëfandikoo, suñu borom defal la ci tawfeex.
toog fi nga toog.
Moo xam Italie nga nekk wala Canada wala France, Espagne, foo mën a nekk rek, fa nga nekk. Sa tur xam nañ ko te Yàlla xam na la.
Kon cas lu mu difficile difficile, problème lu mu am am, sa kurus fi nga toog mën nga ko toog rek la.
Foofu la ñuy toog rek lijjanti ko mu sotti. Su fekkee na fay wax la ba tey, liñ ci def matut 60 per.
Fay wax.
Ak nu wax ji mën a toll.
Xuur ko problème bëgg wax ji sedd.
Ak nu wax ji mën a toll. Xam nga li mooy 50 yi.
Waaw.
Liñ ciy def matut 60.
Matut 60 per.
60 per ñu tàggoo ak yow.
Coow li fay.
Mu jeex. Jamono yi paas ci ginnaaw am na ku ma ko joxoon, benn xale bu jigéen. Fekk dafa am ay photoom yoo xam ne dafa am ku ko jël bëggoon koo publier. Xaj na nam def ci photo yi ñaaw na. Waaye Yàlla def na ci tawfeex, ka yoroon photo yi mujjutu koo tal. Te loolu képp lañ ko defal.
Kon fii nii xale yu jigéen yi def des fois ay bêtises ci réseaux sociaux yi, ci YouTube bi, seeni photo ñu dugal ko wala ñu def lii, coow li bari, diw diw, wala nit def loxo problème bu mag. Kon yooyu mën ngaa fay coow li carrément.
Ak lu wax ji mën a toll, liñ ciy def matut 60 per. Xam nga li am solo mooy suñu borom defal la tawfeex nga dajee ak nitu Yàlla mu laabire la. Soo ko defee dootoo sonn ci lasraar, parce que lasraar nekkut lu jafe, ay secret yu ndaw la. Bu la ko suñu borom xamalee, Yàlla mën na laa defal tawfeex ba li ngay wut nga am ci ndam te doo ci sonn.
Macha Allah.
Waxtu bu ñu duggee xalwa rek, suñu digg ak suñu borom lay doon. Nga xam ne dañ ci def ak jaamu Yàlla. Déedéet. Suñu digg ak suñu borom rek lay doon, nga xam ne dañ ko def ngir ak jaamu Yàlla, waaye du pour ay aajo àddina wala nit ku nekk ci ay jafe-jafe wala ku nekk ci ay xat-xat wala yu demee noonu, ak lu soxla si mën a jafe-jafe-jafe. Moom fi ñu toog lañ koy daal di def mu jeex.
Bu fekkee ki liggéey ci barab te ragal ay nit yàqal ko fa, ban loo koy baaxee rek, loo xam ne si heure bu xëyee mën na koo def pour mu mucc?
Bismillahi rahmaani rahim lay def 114. Nit mënu laa xeex ba daaneel la fi nga nekk.
Bismillahi rahmaani rahim 114.
114.
Heure booy xëy.
Heure booy xëy rek nga def. Te Yàlla mën na laa defal tawfeex ba ka ngay liggéeyal dana la jox cër boo xalaatut. Su fekkee ne ki nekk ci këram la bëgg ak njabootam juboo, moo xam jigéen ji bëgg moom borom këram la wala góor gi bëgg moom soxnaam, te fekk ay coow waral ko wala ay mbiri seytaane yu demee noonu. Wasalal naa xaalahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluuna ci suuratu Yaasin lay def 71 fois, tifli ko ci ndox, jox ko mu naan. Sun borom dina ko tàggatal fi mu bëgg mu aw, foofu lay aw.
Kon de xanaa nopp mën nga ci dara. Ñi nga xam ne si dañuy Nopp seen njaatige wala seen as ndaw suñu bëgganteel ak xeet yooyu.
Nopp moom. Nopp moom li gën a yomb ci lasaraar ci la bokk.
Muy nopp.
Wala bokk ci man.
Pourtant sëriñ si dañ ciy échec de.
Xam-xam bee doyul rek. Xam-xam bee doyut. Xam nga ñu baree bari ay photo leen di nax. Dañuy gis ay photo yuñ publier ci internet wala yu demee noonu, gis xaatim bi ñàng nga jàpp ne kii war naa xam dara. Fekk na nekkut foofu. Nopp nekkut lu jafe. Liñ ciy liggéey ci faftan lañ koy liggéey, waxtu faftan bi yàqoo rek sotti na.
Ci paftan.
Am na ci loo xam ne ci xorondom lañ koy sul, am na loo xam ne ci bopp ginaar lañ koy def. Lu baree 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 bari liñ ci xam man na cee bind ay téere téere ci wàllu nopp rek. Liñ ci xam ne na cee bind ay téere
Te doo nopp diggante bu dem ba mu yàgg séparé am. Les fois nga gis ku jàpp jigéen dem ba mu yàgg ñu sëy, problème am.
Su fekkee sëy am na ba noppi. Su fekkee fa nga nekk loolu da cee bari ñoo xamante ni wàllu nopp mëne su ko wax lépp lépp ba mu leer, ndax daa am ñoo xam ne ak njubadi lañ ciy dugal. Waaye su fekkee ne fa nga nekk dafa sori ba nga xam ne mënuma laa yónnee dara, fa nga nekk laa lay wax la ngay def nga def ko, li nga bëgg mu sotti ca soxna sa wala
Kon mën nga cee jox nit ay tegtal mu def ko te day jàpp.
Ci sensé sensé.
Bu fekkee ñu nekk bitim réew yóbbu fa sa soxna, nga dem ba foofa soxna si war la, wala nga soxna soo xam ne si dafa am borom kër dem ba foofu borom kër gi war ko, ñaar yépp mën a am, dafay am loolu, ndax mën nga ci dara?
Su boobaa su fekkee ne koo xamante ni yóbbante ko dara day jafe, wala balaa ci yóbbante, balaa mu jot ci yóbbante bi day yéex, lañ koy wax mën na koo def foofa ca sensé, wala ñu wax ko ne ko tegal sa loxo ci béréb sàngam, ñu wérd la ñuy wérd, Yàlla defal ko ci tawfeex.
Man daal yow laa gëm, sëriñ boo xam ne moom day def ñaan jooni jooni.
Su fekkee ne noonu la Su fekkee ne loolu la daal, jërul xaar CP moom.
CP rek yóbbante yi. Fi nga toog ngay toog def ko.
Même su fekkee ne ci wàllu seet la, jàpp ma ne am na nit ku ma ci jot ci kaw suuf, man loolu laa gëm.
Ak yaa ngi doon wax ci wàllum seet bi, ñi nekk bitim réew, yaa ngi doon wax ci wàllum téléphone beeg xeet yooyu, ndax ñooñu ñoom mën nga leen a seetal?
Da ngay woote sa téléphone rek joxe sa tur, su fekkul ma jàpp Ci sens laa lay wax li ma lay wax. Yenn saa yi nag damay nekk ci kurus gi jàpp. Ndax bis bu set li ñuy wérd ci ay tur Yàlla ëpp na 50,000. Loo xam ne suñ jaamu Yàlla ak bopp la, suñ digg suñ borom, bokkut ak aajee doomu aadama. Loolu mooy waral yenn saa yi nga wooñu ñun la négal ba heure sàngam nga woowaat ma. Fekk ma nekk ci ay yitte. Waaye su fekkee ne fekkul ma jàpp, waxtu woo ma woowee rek boo ma joxee sa tur, incha Allah mën nañ laa seetal ci waxtu woowu.
Mais fi ne nii sëriñ si pour ñu seetal la dëgg gis la mooy problème. Des fois day am ñoo xam si dañuy dem ba sax décraser ci wàllum seet, dootuñu nangoo seetlu ndax sëriñ si wër-wërloo gi, ku weex ki, ku ñuul ki, ku gàtt ak ku njool, ku digg doomu gi, day dem ba sa xel mi sax day jaxasoo.
Man li ma lay wax ci seet gi nekkul na man maa la koy wax. Waxtu woo ma joxee sa tur rek am na ku ma koy jox, kooku moo may wax ma lay wax. Fu mu yem fa laay yem.
Xanaa sëñ bi da nga am junne wala rawxaan nga am?
Déedéet, loolu moom suñ mbirum bopp la. Loolu suñ mbirum bopp la. Waaw, ku dëkk ndaam du ñàkk mu am lu muy gis.
Ah, est-ce que du ay junne moo lay mooy wax mooy seetal gars yi?
Loolu daal li ma ciy wax mooy ku mën a doon boo wootee téléphone, fa nga nekk rek ngay nekk, woote téléphone joxe sa tur. Su fekkul ma jàpp daal ci saa saa laa lay wax li nekk ci yow.
Nga fàttali yaa ngi fan? Yaa ngi Louga wala yaa ngi Touba wala yaa ngi Dakar?
Touba Daaru Minam, ci pencum Daaru Minam mi.
Pencum Daaru.
Dakar dinaa fi faral di ñëw mais du ma fi yàgg. Ñaare ay liggéey yu ndaw rek moo ma fi indi. Comme am ku ma soxla ma ñëw di ko liggéeyal, su ma paree delluwaat Touba.
Nga fàttali numéro yi.
77 ngay def 664 08 84. Incha Allah ñaan sunu borom defal ñu tawfeex te faj.
Bëggoon naa laa laaj benn point nag bala maa tëj. Tul ndax man ko tul moom léegi yombatul. Bu njëkk gàllaajug mag la woon, mag ñi daan ko defar, ku ne xamu ni mag ñi dañ daan defar tul yu baax jamonoy buur yëpp ba ci mag ñi. Mais léegi sama saat gi daal ñoom bant sax boo leen ko laalee ñu faat.
Li ma la ciy baaxee ba tey, li nga naan xam-xam su borom waxee mu feeñ. Jërut ngay ñëw ci man, ndax xam naa nag li ma lay tegtal bi ma lay jox mën naa nekk lu jafe parce que yombatut léegi, waaye côté Fatick gi am na fi dafa mel ne. Sàq yooyu yàgg yooyu ñu daan def dugub.
Sàq yi waaw.
Da ngay dem sàq moo xamante ni dafa daanu ba benn jën des ci. Xam nga dafa am néeg bu ñuy teg ci kaw.
Waaw.
Nga fexe ci am benn bant nga takk ko nii. Fukki nit bu ñu doon xeex ak yow wala ñu bëgg laa gaañ, ku agsi ci yow du la laal, day daanu. Bant sàq bi ngay dagg lu toll nii.
Bant sàq bi rek ngay dagg.
Ngay dagg ab galen lu toll nii takk ko. Nit mënu laa lor. Ku agsi ci yow day daanu. Su fekkee tul nga bëgg na nga xamante ni moom da ngaa bëgg isin sa tul, ba tey am na lu ñu ciy liggéey ci Alxuraan. Mooy comme li ma la wax ci dàkku, su fekkee sa doole àgg na ci dàkku ndaam gi, moom comme li ma la ko waxee, fetal ak jaasi ak paaka yëpp.
Dàkku ndaam gi moom gaa yëpp war nañ ko am.
Dàkku ndaam gi moom baax na ci kilifa yëpp. Ndax waxuma la rek kaaraange li rek, mais dafa bari leneen lu nekk ci biir loo xam ne mënees su ko wax ci télé.
Ci dàkku ndaam gi.
Waaw, Ku jàkkaarloo ak ñun Yàlla mën na cee defal tawfeex.
Macha Allah. Sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant bu baax, di la gërëm. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Baax na, xam naa danañ def beneen vidéo dem ndaam incha Allah, wan leen cosaani ndaam yi ak guyi ndaam yeeg yooyu. Baax na, jërë ngeen jëf.